Tafa bu Serigne Fallou.
Te ngeen dégg dëgg nag, kii mooy Vieux Kanté, le maestro, le maestro Vieux Kanté. Sama mag yi woo naa la, bokkum yaayu Lamine Kanté, Vieux Kanté borom Paris woo naa la, bokkum yaayu Kabalu Mbay Faal bi, sama waay namoon naa la Moustapha. Waay Samba. Ñun Baay Faal dañu booloo doon benn waa. Ñun Baay Faal dañu booloo Moustapha doon benn say. Liggéey Sëriñ Bamba moo ñu ñor Moustapha woo naa la Baay Faal. Baay Cheikh Mbaye. Ma nekk loxo, c'est mon grand frère de valeur. Jërëjëfati waaw góor vieux.
Cey Tafa Lu mu Serigne Fallou, soppey Serigne Fallou, Moustapha Lu cey. Baye Fall bi.
J'écoute. Oui. Allô, allô. Allô, allô, j'écoute. On est à l'école. 12h43 sur Zik FM 89.7, la radio leader. Noonu la ñu nekkee en direct ci page officielle bu Zik FM 89.7. Bu ngeen déggee coow li, suñu mardi grayen yi, comme niñ leen ko waxee woon sànq, ñoom la ñu nekkal.
Ah, ci Mardi Gras bi tey jii, xale yi sañse nañ ay sañse yu rafet. En attendant ñuy dugg ci Sen TV, la télévision leader. Ma ne allo, allo, on est où là? À Sen TV. 14 heures la ñu jëm ak yéen, tonton Cheikh Sarr.
Waaw.
Paa bi nga doon wax sànq.
Paa bi laa doon wax, paa bi may paa xool moom muy xool moom.
C'est les belles années.
Ah, les belles années, ñoom fu ñu nekkee?
École les belles années. Macha Allah.
Ah, école les belles années Suprême.
Les belles années Suprême.
Ñu ngi leen di nuyu yéen xale yi, ñu ngi leen di kontaane yéen ñëpp. Léegi nag xoolal, déglu leen, dégloo leen.
Léegi nag ñu déglu.
Dégloo leen, dégloo leen.
Uskutu.
Xam nga, oh oh, TCU, TCU.
Moom kay neexuñoo calmer nag.
Mettez le doigt sur la bouche, tout le monde. On met le doigt sur la bouche.
Allez.
Le doigt sur la bouche comme ça.
Allez, tout le monde, sans exception, policier ou gendarmerie ou
Policier, gendarme, Batman ak Superman, tout le monde.
aviateur.
Le doigt sur la bouche, tout le monde.
Souleymane ak Abdoumane.
Kii nu mu tudd yow? Kee la yow, Marien la xaw ma Marine.
Je suis en train de vous regarder. Le doigt sur la bouche, j'ai dit.
Doigt sur la bouche. Allez, policier, gendarme, militaire, man yëpp. Ayca, mi ngi noonu. Eh, arrêtez de faire des koron koron koron.
Arrêtez les keseng keseng.
Allez, ayca, léegi nag xam nga Njoon, Mardi Gras.
Hôtesse de l'air. Mardi Gras.
Il faut yéen kenn ci maîtresse yi ñëw wax ñu lan mooy taxawaayu Mardi Gras ak lan moo tax a jóg Mardi Gras. Ajaratu, toogal comme ça nga wax ñu lan mooy Mardi Gras ak lu tax a jóg Mardi. Eh.
Le doigt sur la bouche, le doigt sur la bouche.
Eh, doigt sur la bouche.
Policier, eh.
Alma, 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 eh.
Eh, Reine des neiges, eh, arrêtez yow.
Eh, Reine des neiges moom dana la. Aja TCU, madame, ñu ngi lay nuyu baax a baax. Nga présenté wu, wax ñu lan mooy histoire.
Mardi Gras.
Lan mooy histoire Mardi Gras. Bismillah, madame. Madame Ndiaye, Serigne Moussa Ndiaye.
Ñun wàllu Mardi Gras, donc ñun wàllu école moo ñu fi intéressé.
Ah.
Donc à l'école, elle entre dans le cadre typiquement, ah, lu tax ah.
Déet, damaa xam ne lu ngeen def loo, lan ngeen def loo xale yi, loo xam ne yow mi xamoo loolu ngeen def loo xale yi.
Non, néew ma ne xaw ma nu ñuy def loo xale yi.
Lan moo tax a jóg Mardi Gras?
Histoire bi.
Histoire Mardi Gras ak lu indi déguisement yi.
Bon, traditionnellement parlé, donc Mardi Gras dafa nekk loo xamante ne lu ñu yàgg dund la. Donc elle entre dans le cadre d'un dialogue interreligieux où musulmans et chrétiens participent à une cérémonie festive pour partager un repas copieux, mettre des masques, bon, et cetera.
Jégal micro bi.
Donc moo waral tey ñu assister xale yi, jàppale leen ci seen déguisement, ñu ñëw fii seet si waa Sen TV, bon, juste pour fêter journée bi di journée Mardi Gras. Voilà.
Ok, mais mais yéen, bu Mardi Gras jotee, est-ce que am na ay solo yu ngeen di au fait ñaaxee parents yi, genre pour bu xale yi solo nii wala bu xale yi solo nii, am na wala parents yi ñooy xool lu leen neex rek?
John
Donc au fait, ñun d'habitude xale bi la ñuy consulter, pas parent bi. Bon, on préfère consulter xale bi, mu wax ñu rêve am.
Lan la bëgg.
Ndax puisque le monde de l'enfant est rempli de rêves, d'imagination, d'icônes.
C'est vrai.
Donc c'est une raison, comment dirais-je, bon, je peux dire dafa nekk occasion boo xamante ne day permettre xale bi mu génnee rêve am, exprimer wu.
Xale yi dañuy mën a exprimer wu.
Waaw, génne li ne ci moom.
Donc xale bi bu solwee tey, bu solee tenue am, donc day yaakaar, day gëm boppam. Xale bi tey jii dina manipuler tenue bu mu yàgg bëgg ci xolam. Tey dina gis gendarme, gendarme romb ko, mu naan: "Ah, bu ma mënoon màgg toll ni kii, sol lu mu sol."
Nekk gendarme.
Donc en une journée, le monde devient miniature. Voilà.
Waaw, xam nga lii, xam nga Xam nga lii vraiment dafa am lu comme li olof yi wax ne xale li naan gone mooy doon ku ne.
Ce concept que ne Mardi Gras.
Policier, bàyyi leen fëgg bi.
Li naan xale mooy doon ku ne. Donc lii dañ ciy jàngat ne xale bi nga yar sa kër ëllëg mën naa doon lii mu bëgg ci xolam. Donc gis nañ fi ay hôtesse de l'air.
Voilà, d'où l'importance nga bàyyi ko moom tey ji mu tànn lu mu yàgg bëgg ci xolam.
Mu tànn. Voilà.
Mu exprimer lu nekk ci biir xolam. Voilà, d'où leur tenue qu'ils ont portée aujourd'hui.
Et puis lii day ñaax sax, lii dafay ñaax maanaam ñi nga xam ne ñu ngi ci secteur boobu ñu gën a góorgóorlu, maanaam wane ci ay jikko yu rafet, ndax am na ay xale yu leen di roy, ndax xale yi nga gis tey nii.
Jotaay bii nga gis ni am na ci koo xamante ni si avocat la.
Oui.
Am na ci koo xam ne policier la, am na ci koo xam ne militaire la, am na ci koo xam ni aviateur la, am na ci koo xam ne hôtesse de l'air la, am na ci koo xamante ni si.
Cosaan lay indi.
Waa cosaan, maanaam femme de foyer, koo xam ne moom dafay bëgg tout le temps di rassembler. Donc loolu lépp da nga koy jàng ci xale yi.
Donc te lu ci gën a grave aussi mooy ñoom si seen jëmu bopp ñoom ñooy ibbi seen gémmiñ avant mu yegg ñu ne la météo.
TCU, TCU.
Je veux me déguiser en temps.
Le doigt sur la bouche.
Voilà, je veux me déguiser en temps, en telle personnalité. Donc moo waral ñun tey jii ñu gunge leen, bon, si seeni déguisement, si seeni bëgg-bëgg, pour xale bu nekk mu gëm boppam, mën a réaliser ay rêve am ëllëg.
Maa la ko wax.
Merci beaucoup.
Macha Allah. Mais bon, lii mooy xale, ñu ngi koy dund en direct ci ay page officielle bu Zik FM, maanaam Zik FM 89.7 officiel. Xale yaa ngi nii, ni ñuy gisee seen bopp ci télé bi moo leen neex. Xam naa ni ku nekk yaa ngi tàllal sa loxo, ku nekk defal sa yaay benn coucou. Ah, maman, maman dina leen seetaan. Coucou à maman et à papa. Macha Allah, ndeysaan.
Voilà. Vous êtes sages, hein?
Muy hôtesse de l'air yow bu Dubaay bi ak hôtesse de l'air bi Léla Diatta.
Ay mi ngi noonu, xale yaa ngi nii.
Daa bëgg a feeñ, mu ngi tëb rek.
Ah.
Ñu gàtt ñi nag may xam naa duñu gaaw a fekk.
Tàccu leen leen waay.
Tapez les mains.
Léegi il faut ngeen wayal ñu benn way.
Voilà.
Benn chanson lañ bëgg boo xam ni. Ban chanson ngeen ñu jox?
Nous allons chanter le Mardi Gras.
Le Mardi Gras. Allez, 0, 1, 2 et 3.
Chantons.
Nous allons joliment nous déguiser.
Ndeysaan.
Nous allons chanter le Mardi Gras.
Waaw waaw.
Nous allons joliment nous déguiser.
Waaw waaw.
Nous allons chanter et réciter.
Waaw waaw.
Nous allons très bien danser.
Waaw waaw.
Cher papa, venez à notre fête.
Waaw waaw.
Regardez vos beaux enfants.
Oh.
Chère maman, venez à notre fête. Regardez vos beaux enfants. Tapez fort les mains.
Tapez les mains.
Waaw waaw. Non, kontaan nañu vraiment lii. Leen rek, leen rek moo ma ci metti.
Allo. À vous, joie, joie.
Leen rek.
Aïe, aïe, mes amis sont tous pour moi. Et voilà pourquoi mon cœur est dans la joie. On reprend. Mon cœur est dans la joie.
Ah.
Joie, joie. Mon cœur est dans la joie. Aïe, aïe, mes amis sont tous pour moi. Et voilà pourquoi mon cœur est dans la joie.
Ndeysaan. La Sen TV.
On est où là là?
On est
On est où là?
Sen TV.
On est Sen TV.
On est où là là?
On est Sen TV.
Très bien les enfants.
Léegi nag, voilà, léegi nag, voilà, am na solo. Léegi ana ku moomoon jaasi bi?
Re.
Waaw, kii la am yow Zoro la.
Garde rouge yi la.
Léegi nag dafa am benn discours bu ma bëgg a tenir pour yéen xale yi. Dafa am benn affaire boo xam ne bëggoon naa ko wax. Dégloo leen, dégloo leen, dégloo leen. TCU.
On met le doigt sur la bouche, tout le monde.
Voilà.
Eh, Superman, déglul.
Doigt sur la bouche, j'ai dit.
Boo lëgatee, bu ngeen di soloo nii, boole leen ci animateurs yi. Métier bu noble lañu def ñu nit. Ngeen boole ci journaliste yi, boole ci avocat yi. Gisuma fi avocat de.
Ay avocat am na fi.
Mënuñu ñëw ñëpp, ñu ñeneen ñaa ngi école.
Ah, ñeneen ñaa ngi école.
Waaw.
Voilà, léegi beneen bi ci tege mooy yéen xale yi, seen yaay yi ak seen papa yi ay jàmbaar lañu.
Macha Allah.
Bu ngeen gisee seen yaay yi ak seen papa yi def lii, dañu bëgg ëllëg ngeen doon ñoo xam ne di ngeen jariñ seen réew, di ngeen jariñ seen continent, mais di ngeen jariñ tamit àdduna. Sa papa ak sa yaay, ginnaaw bu ñu liggéey ba weer dee, bu ñu génnee seen location, courant, ndox, li ci def mooy njàngum xale yi. Comme seen dara mu sa tardé ci école yi, il faut tamit ngeen góorgóorlu pour ëllëg ngeen teral seen i waajur yi, d'accord? Il faut ngeen góorgóorlu bu ëllëgee ngeen mën jëndal papa oto, mën na jëndal papa kër, Mën a yóbbu yaay Màkk, mën a yóbbu papa fële, nu mu tuddati, Rome, ndax ay chrétien gi ci. Kon il faut ngeen góorgóorlu baax a baax. Bu leen dox ci lu ñàkk fayda, bu leen di wax lu ñàkk fayda, bu leen di saaga parce que saaga baaxul. Yéen a ngi dégg? Bu leen di saaga parce que saaga baaxul. Bu leen di xeex parce que xeex baaxul. Bu leen def dara loo xam ne ëllëg bu ngeen leen ci gisee da ngeen am gàcce. Mais beneen bi ci tege mooy tamit maîtresse yi ak maîtres yi, maîtresse yi ak maîtres yi, dañ leen di remercier bu baax a baax a baax, dañ leen di féliciter bu baax a baax a baax. Ku ne xam na ni benn doom ci kër sax yor ko metti na. Ku ne xam na ni yor ñaar ba ñetti doom ci kër metti na. Kon yéen bu ñu leen joxee lu toll nii, macha Allah, ngeen mën leen a téye, encadré leen ba kenn du ci gaañ moroomam wala kenn du ci gaañu. Kon yéen enseignants yi, kon yéen gàcce ngalaama, yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo. Donc wareef la, heure bu parent d'élève bi ñëwee di fay si doomam, bu paree war naa ñëw ci maîtresse bi wala maître bi ni ko gàcce ngalaama wala boog jërëjëf, masawu la, parce que yéen a ngi def liggéey bu am solo, liggéey bu noble. Yal na Yàlla jàppale leen.
Amiin waay.
Tey jii président Macky Sall, ki ko yoroon ci primaire ba ni mu ko yoree tey jii mu nekk universitaire ba mu dey ba yore réew mi, kooku tey bu ko gisee day fier ci moom.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ki yor avocat bi, yor ministre bi tey ba mu mel ni di jiite, kooku ki ko yore woon ci primaire ba ni mu ko yoree ba ñi ko yoroon ci lycée dañuy fier. Donc xale yii tey di suñuy doom, di suñuy jarbaat, Yàlla na ngeen dund ba taawu réew mi taaw bu rafet, yor ko ci anam boo xam ne anam bu rafet la. Waaw, dem ba naan maa ngi fàttaliku ba ma nekkee xale, musoon naa dem ci émission tonton Cheikh Sarr ak tata Alima Ndione. Keroog bi mu ñuy posé, ñun ñu ngi toog, man mii maa nekkoon xale ba solo nangam sangam sangam. Tey jii maa jiite réew mi. Yàlla na ngeen bokk ci xale yooyu.
Amiin.
Wax leen amiin.
Amiin.
Ay tamit ñu
Amiin. Eh docteur, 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 ça va? Ça va bien? Alhamdulilah. Merci waay. Yal na Yàlla defal leen jàmm bu baax.
Amiin.
Ah, yéen tam jàmbaar ngeen. Yal na Yàlla defal leen jàmm bu baax, Yàlla barkeel njaboot gi yëpp. Mu ne lan?
Nee naa ko lan nga, mu ne président.
Ah, moom mooy président.
Ko waaw.
Ñu xool président.
Président ngi nii.
Waay président waay.
Mooy président de la République de tous les Sénégalais.
Waay, président waay.
Defal nii.
Waay
président de la République de tous les Sénégalais.
Président waay.
Ndeysaan Ndiol. Voici gendarme Ndiaye. Ah.
Gendarme Ndiaye.
Gendarme Ndiaye ngi nii.
Waaw.
Mi ngi nii, gendarme Ndiaye.
Macha Allah.
Gendarme mi ngi noonu.
Kee lan la, marin la xaw ma.
Où est Sira?
Yow kan nga? Spiderman a ngi nii. Yow noo tudd? Aziz Mané ngi nii.
Aziz.
Waaw. Cam ndeysaan, kii Njoon, kii grand père la. Lii xam nga lu muy fàttali.
Mam Boye ba, waaw.
Mag ñu njëkk ñi bu naan jógee Makka.
Makka.
Nii lañ daan solo.
Dëgg la.
Tubaar fa kàlla yow yóbbu nga ma ci sama maam.
Mais ana kii paawu takkoo bi ngay wax?
Ah.
Paawu takkoo bi ana?
Père a ngi ne.
Wan ñu père waay.
Waay père waay.
Wan ñu père, ñëwal.
Vas-y. Enlève ce que tu as mis dans la
Oh Njoon, hôtesse de l'air baa ngi nii.
Hôtesse de l'air Dubaï la.
Maanaam li hôtesse de l'air baa ngi nii. Bu ñu demee ba Air Sénégal kawe nag, yow mii yaay nekk hôtesse de l'air ba.
Beneen a ngi nii, beneen hôtesse de l'air a ngi nii.
Kii Air Sénégal seen pilote baa ngi nii.
Pilote bee nekk nii.
Pilote baa ngi noonu. Ah, yow noo tudd? Noo tudd?
Superman.
Sa tur dëgg-dëgg lan la?
Mactar Diaw.
Matar Mané ngi nii. Matar Mané. Voilà, mi ngi noonu, kontaan nañ ci yéen.
Bravo.
Bandiraɓe sehilaɓe, mbeɗe salmina on fof on galle kala ko mbimi mbima ɗo.
Mama ngoog.
Muɗen galle Fouta, galle Podor, galle Matam, cat cat.
Dëgg la, dëgg la.
Mi ngi noonu.
Reculez. Reculez.
Yow yaay kan?
On a une mariée.
Kii mooy Lamine Pila ci li mu wax.
Pila.
Mariée baa ngi noonu, suñu mariée bi.
Ana marié bi?
Mariée baa ngi noonu.
Oh.
Waaw.
Kii moom suñu marié baa ngi nii, Ndiol.
Marié bi de moom laa tuddee Noura.
Waaw, Maria baa ngi Noura mu ndaw a ngi nii. Cum suñu jàmbaar yaa ngi nii.
Militaire.
Suñu jàmbaar yaa ngi nii.
Militaire yaa ngoog.
Les militaires ñii ñooy xeex pour réew mi ne ci jàmm.
Dëgg la.
Yàlla bu leen xeex nag.
Amiin waay.
Léegi nag wuy leen ma, damaa sonn ci yëkkati bi nag. Doom oyofu leen nag. Wuy leen ma ndekki. Ah, yaay Fall, waaw, yaay Fall baa ngi nii. Yaay Fall.
Soxna Fall laa ko tuddee.
Yaay Fall. Voilà. Ah, am na ku ma gisoon koo xam ne moom kooku moom daa dellu dëkkam, mi ngi nii nag. Waaw.
Joolaa la.
Waaw.
Bokk ñoom Aba Diatta la, waaw. Waaw.
Yore ko roro la berero. Macha Allah, mi ngi noonu. Ba beneen Baye Fall a ngi nii.
Jàmbaar, ah yow nag saa yi yëkkati la bi yomb de. Baye Fall.
Muñal rek, muñal rek.
Waay Baye Fall waay.
Muñal rek, bu sottee dina baax.
Mi ngi noonu. Waaye bii ban la moom?
Bon, allo, c'est bon.
Yow kan la? Eh, docteur baa ngi nii nag.
Docteur a ngi nii.
Waaw, Croix Rouge a ngi nii.
Docteur a ngi nii.
Waaw. Léegi nag, merci beaucoup.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Eh ñoom sapeur pompier.
Mënu fee ñàkk.
Sapeur pompier mënu fee ñàkk.
Pompier ngo.
Waa sapeur, waa pompier ngi nii. Ak jaan wu rëy. Waa léegi wuy leen ma. Tonton daa sonn. Xaar leen ma toog, xaar leen ma toog. Ah ma déggu ma.
Ñu ñamal waa Sen TV ñu xool xale yi.
Waaw ah.
Ñu ñamal waa Sen TV ñu xool xale yi.
Waa Sen TV ah.
Waaw, ñu xool sañse xale yi, macha Allah.
Dégguma de.
Vous attendez.
Waaw, ñu ñamal waa Sen TV ñu xool xale yi.
Waa Sen TV, waaw,
Waa Sen TV gisaguñ leen woon, page officielle bi ñoo leen doon gis. Ah donc.
C'est parfait. Waa la reine du neige. Xaaral. Reine du neige ngi nii.
Moom mooy ren den la.
Waaw.
Reine des neiges.
Ngi nii.
Waaw.
Tubaar fa kàll. Mi ngi noonu.
Reine des neiges.
Waaye
Eh, c'est bon, c'est bon.
Xaaral, def leen.
Tonton est fatigué, c'est bon.
Wuy leen ma. Léegi xoolal fi ngeen taxaw, ñu ngi leen di wane. Ndeysaan def ko pour le mi ngi nii. Tubaar fa kàll, taxawee nii rek.
Victoria.
Waaw, Victoria, Victoria, ana Victoria moom? Ana mu?
Xale joolaa bi moom xam naa mooy Safia Diatta.
Ah.
Xale joolaa bi nga yëkkati léegi mooy Safia Diatta. Yaay Fall bi, soxna Fall la moom.
Waaw, yow yaay kan? Marié baa ngi nii.
Ah, moom tam marié la.
Eh waaye wuy leen ma léegi nag, xoolal.
Téléspectateur yu Sen TV, tey mardi gras la, ah ñoo ko gisandoo. Xale yaa
Def leen ne Tata Alima ngeen yëkkati leen. Sonn naa.
Eh, c'est bon. J'ai dit c'est bon.
Ayca, mi ngi noonu léegi nag, kontaan nañu. Njoon, ayca Njoon.
Gërëm nañ leen bu baax a baax.
Gërëm nañ leen, sant nañ leen.
Merci beaucoup.
Vraiment merci, li ngeen ñu defal nii dafa rëy trop.
Waaw.
Wallaay t'as pas fait, mais nee naa waa yaa ngi nii, yaay kan? Nene Kaba ngi nii. Tabar fa kàll, sañ na lu rafet, cubam bu baax la def.
Moom mooy Nene.
Yow yaay kan? Nafisatu. Non solo. Sunu mbokk
T'es déguisé, hein?
Maître Nafissatou Diop.
C'est déguisé à quoi? Princesse. Maître Nafissatou Diop.
Maître Nafissatou Diop.
Mi ngi noonu.
Moom notaire la.
Moom notaire la.
Waaw.
Xoolal sunu douanier yi.
12e gaynde baa ngi noonu si ginnaaw.
Ana 12e gaynde?
Moo ngi noonu si ginnaaw.
12e gaynde ngi nii.
Waaw, nekk ci actualité, indil ñu coupe bi, tegal ñu ko fii.
Waaw.
Ana 12e gaynde?
12e gaynde ngi nii.
Ah ok.
12e gaynde ngi nii.
12e gaynde ngoog.
Waaw, mi ngi nii.
Macha Allah.
Waaw, léegi baax na léegi.
Ay yéen jàmbaar ngeen, lu ngeen di yëndoo gone yi.
Ndiol. Ndiol, sonn naa nag.
Merci beaucoup.
Voilà.
Ah.
Yëkkati naa ma sama yaram bi sonn nag.
Mais
Jaajëf, kontaan nañu vraiment. T'as pas fait. Ah.
Eh tonton, yëkkati ko mu feeñ.
Waa nee na waaw, mi ngi nii. Moom xaal, ah waaw, xaal pulaar, xaal pulaar.
Waaw. Yow sama jaam nga.
Lébu yaa ngi nii, lébu yi, lébu yi.
Ana lébu yi?
Lébu yaa ngi, lébu, lébu.
Lébu yee nekk nii.
Lébu yaa ngi nii.
D'accord.
Ay ca ciao ciao. Bye bye. Allez, yaa ngeen jëf.
Allez, merci beaucoup.
Waaw. Waa kii kan la moom? Douanier. Douanier frontière yaa ngi noonu. Ma ne ko douanier frontière Gambie yaa ngi noonu.
Nene Kaba, doucement, fais doucement. Faites doucement.
Doucement rek, doucement rek.
Tout doux. Voilà.
La ilaha illallah. Waaye mujj naa tàng wax.
Qu'est-ce qu'il y a, Amina? Qu'est-ce qu'il y a? Ton sac, ton sac. Ton sac.
Tegal leen woyu xale yaa ngi. Abdou Guité Seck, xale la sàmmal ma ko. La ilaha illallah, Njoon, ana ndox ma? Am na ku bàyyi ay dàllam de. Non, du dàll, kii la.
Mi ngoog, tey la Mardi Gras, ñoo dundandoo ambiance Mardi Gras. Ñi leen yore nag ay jàmbaar lañ de.
Yow Njoon.
Coowal xale yi.
Dama ni la.
Laa ilaha.
Enseignant.
Ah.
Kenn fayu leen.
Waa.
Enseignant yi kenn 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 fayu leen. Da ngay yor benn mu tëla.
Imagine xale yi Kenn koo yëkkati, keneen ne la yëkkati ma.
Waa Njoon nag yow.
Tonton, yëkkati ma.
Fii de yaa fi waroon toog.
Ay, man mag laa.
Dal ni xam naa tey moom saal du ma gis.
Mag.
La ma waroon demee saal yëpp sport naa ko ci yëkkati bi.
Mag attanul loolu.
Yal na Yàlla sàmm leen.
Allahumma amiin.
Yal na Yàlla sàmmal ñu leen. Yàlla aaral ñu leen, yiiral ñu leen.
Amiin.
Ndax ñii ñooy doon mag yi ëllëg.
Allahumma amiin.
Mi ngi noonu tubaab.
Yal na Yàlla sàmm leen, aar leen ca barkeel leen. Mu ngoog.
Ñoon fa ma yóbbu ma.
13 heures moom moo jot ci Zik FM. Internautes yi ñoom ñëpp ñi ngi yónnee ay message ci xale yi sur tey façon sañse bu ne ngay gis ni ñu koy woowee seen déguisement yi. Façon bu nekk ngay gis ci xale yi.
Waaw, c'est vrai que
Gis naa Aliou Cissé El Tactico, gis naa Première Dame, gis naa Sadio Mané ah.
Mu ne lan?
Moom lu mu réer la xale
Lu mu réer la? Lu mu réer la mu ne?
Mu ne lu mu réer le? Calebasse. D'accord, ok.
Doom kay calebasse nekk fi nag, yaa ngi ñuy tuumaal de.
Cheikh Moustapha Niass nee na.
Soo demee seen kër nga ne Tata Alima ma sàcc sama calebasse.
Jërëjëf, d'accord, ok, d'accord. Tata Alima moo sàcc sama calebasse.
Calebasse attan na ko de. Ay toog seen kër ni Tata Alima Ndione moo sàcc sama calebasse.
Jërëjëf. Badé Média depuis Touba, ah, Idi Fati Diakhoumpa, ah, ak Linguère Ndiame Gueye, Ngone Diop, Mami Niang, Adja Fat Silla, ah, Fatou Mbaye, Bernadette Bakhoum, Rokhaya Diatta, Maymouna Thioban, Mami Niang, Ndeye Gueye Dabaax, Mame Diarra Ndiaye.
Ñoom Momo Junior, El Hadji Babou Wilane.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax.
Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax.
Internet yi vraiment.
Wallaay dëgg la.
Fu leen woo fekk ngeen ñu fa.
Dëgg la.
Njoon ay ca foo nu yóbbu.
Ay ca téléspectateur yu Sen TV, ñu ngi leen di ziare bu baax fu ci waay mënti nekk waxtu wi jàkkaarloo ak ñun, ñu ngi lay ziar. La télévision leader Zik Feeling mooy wéy, Cheikh Sarr ak séeréer bi ñoo leen di gunge. C'est dommage pour vous, jotoo leen gis xale yi nga xam ni ñooy fête tey Mardi Gras, seen ay sañse macha Allah yu jekk yu rafet lool. Mais bon, mën ngeen koo xool ci page officielle bu Zik FM 89.7. 14 heures la ñu jëm ak yéen, Cheikh Sarr ak séeréer bi ñoo leen di gunge, àndandoo ak application bi nga xamee ni moo di My Free. Boo àndee ak moom da ngay free. Opérateur de téléphonie mobile boo mën ci ne, mën ngaa télécharger application bi, di fay sa ay facture ak di fay sa ay achat nu mu la neexee à moindre coût.
Wallaay mi ngi noonu. Kon de télécharger leen ko, moo xam ci Google Play ngeen di dem wala Play Store, da ngeen di am application bi. Et puis Njoon, li ci gën a neex, bu fekkee da nga am numéro Free, boo ko téléchargé boo paree rek ñu may la crédit mbaa ñu may la connexion bu doyo doyo doy.
Looloo neex.
Kon lagg leen gaaw daal di dugg ci application yi.
Boo àndee ak ñun da ngay free.
Wallaay.
Le poète saint-louisien laa koy woowee, Abdou Guité Seck, ndaanaan bi, loolu la wax ci xale boo ci déglu muy dëgg.
Wallaay dëgg.
Nee na doom boo ko yoree yaral, boo lëggee sax bu deful sa poos muy sa noflaay.
Wallaay dëgg la.
Te muy dëgg.
Yaral, yeddal.
Wallaay.
Waaye tamit toor fakal bul ko di nëbbal. Parce que léeg-léeg nga gis waajur woo xam ne day nëbbal doomam, la nga koy nëbbal ci jëf yu ñaaw ya muy def, boo lëggee bu màggee day continuer yaakaar ni looloo gën.
Yërmande ba mu doon loraange ci moom.
Ma nga noonu. Donc il faut tamit nga koy teg ci yoon.
Dëgg la.
Ndax mag ñi dañ naan léebu naan jooyu xale moo gën jooyu mag.
Dëgg la.
Soo bañee sa doom jooy ci mel ni mbir, yow pour nga xam ni ëllëg ëllëg di nga ko ci boo moytu, yow mi yaay wala yow mi bàyyi di nga ci jooy.
Dëgg la.
Donc nañu yar, nañu yedd, nañu yërëm, nañu yiir. Ndax nag gone mooy doon ku nekk. Lii rek fesal na ko xale yi tey niñ def ci Mardi Gras bi ñëw.
Dëgg la.
Ñi wane ne ay policier lañu, ñi wane ne ay gendarme lañu, ñi wane ne ay hôtesse de l'air lañu, ñi wane ne ay aviateur lañu, ñi wane ne ay sapeur pompier lañu, ñi wane cosaan. Loolay wan ne xale yi am nañ bëgg-bëgg.
Wallaay dëgg la.
Donc bëgg-bëgg boobu ñu bëgg nag, kon yow miy policier wala ngay gendarme wala yow bi nga xam ne yaay aviateur wala yow mi nga xam ne yaay hôtesse de l'air wala yow mi nga xam ne yow yaay médecin wala militaire, rafetalal sa liggéey ndax am na xale yu lay roy. Te ëllëg dañoo bëgg mel ni yow. Mi ngi noonu, am na solo.
Macha Allah, c'est important, lu jara bàyyi xel la. Dëgg la. Xale moomin la, mbedd mi du place am.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi ciy bégal suñu xarit yëpp. Aji Gay Bisoori, nuyul ñu Lucienne John, ñu ngi koy ziare bu baax, di bég ci dégloom. Papis Ba, merci beaucoup. Fat Bintou Koli, hôpital Aristide Le Dantec, Mame Diallo Dia, Mame Diarra Diallo, Mohamed Mbaye animateur bi, ah, ak Fatal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di kontaane bu baax. Laali yoon sama rakk ji, maa ngi lay ziare, animatrice bu mag bi ci Top FM, ñu ngi bég ci yow bu baax a baax.
Mi ngi noonu ñoon, rawatina internet yi nga xam ne ñoom it ñu ngi fësal seen cofeel ak seen mbëggeel ci des médias. Ñi nga xam ne mooy internet yi nekkee ci Sen TV officiel wala bokk Zik FM officiel. Ñu leen di kontaane bu baax a baax, di xalaat nag africain yi nga xam ne ñoo nekk diggante Ukraine ak Pologne. Yal na Yàlla sàmm leen fa, aar leen fa, yiir leen fa.
Allahumma
Ndax it suñuy doom lañu, te it nag ña ngi fay dund jafe-jafe.
Dëgg la.
Ña ca war a wax nañu wax, opinion bi nañ jóg wax ci.
La presse africaine nañ ci wax, yuuxu ci ba ñëpp dégguñu. Pour Sénégalais fa nekk wala Africains yi fa nekk, en gros ñoom ñëpp am jàmm. Ñu traité leen comme ni ñuy traité doomi Russe wala boog doomi Ukraine. Mi ngi noonu, parce que nag mi ngi bëgg a metti ci der bu ñuul.
Dëgg la.
Waaw, te loolu war nañ ko dépassé.
Wallaay.
Ngi toll ci 21e siècle.
Wallaay.
Kon war nañu dépassé fu ñuy xaajale nit ku ñuul ak nit ku weex.
Waaw.
Waaw, nañ ci jàppale bu baax a baax a baax.
Droit yi benn la.
Droit yi benn la, John.
Droit yi benn la.
Waaw, droit international benn la.
Bu ñu bafoué droit kenn.
Voilà, mi ngi noonu. Mi ngi noonu, John.
Wax dëgg Yàlla. Voilà, guy gi 95, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax.
15 15.
Borom tubaab bi, intellectuel bi.
15 15 15e mois.
15 15 15e mois.
Wallaay, kooku moom sunu mbër la. Ndione.
Waaw, Guy gi 95.
Waaw, kooku fonk Alima Ndione la, ku fonk Cheikh Sarr la, ku fonk Demédia la.
Wallaay, Alburi mbër.
Albouri.
Waaw, ñoom ñëpp.
Jo technique. Jo technique ñëw na fi samedi.
Ah oui.
Barke.
Jo ñëw na samedi.
Jo ñëw na fi samedi, Ndione, damaa reebay raam.
Mais Jo, mbaa laaj nga ko ban couleur yére la sol?
Si Jo kay, Ndione ba Ndione, Jo daal xoolal loo yaakaar laaj naa ko, waaye Jo daal mi ngi noonu.
Jo De boo ko laajee ñi mu dendal lay laaj.
Jo neen bis ma lekk ba suur, bu ma lekkee ba suur, lu naqari woon séeréer ci lamb yi dinaa ko faj.
Dafa suuragul.
Neen suuragut, waaye bu ma lekkee ba suur, lépp lu métti woon bépp séeréer ci lamb ji dinaa ko faj.
Mais mook Alburi nag am nañ problème mu lekk nag. Alburi moom reeray problème am.
Ah, mais man wax naa ko, nee naa ko, nee naa ko, nee naa ko.
Ah.
Parce que yow ak Albouri moom nañu waxante dëgg rek, vraiment loolu du combat, parce que nee naa ko Albouri bokk leen sax nag. Joo ay manager am nañ ko xoolal mbër yi mu war a bëreel. Parce que am na yenn yoo xam ne boo leen boole loolu du combat, loolu du combat.
Làmb boolewu leen quoi.
Non, lamb boolewu leen Albouri.
Alburi nee na TikTok a leen boole.
Mais Albouri ko ëpp doole, Albouri ko ëpp doole, seulement que nag joo mën na ko dàq bëri, mais Albouri ko ëpp doole. Te li parce que nee na moom joo nee na li ko Albouri def, nee na da koo boros. Ma ne ko yow kon buñ la dóoroon du baax.
Ah, Alburi dóoru ko, da koo boros.
Nee na da ko loolu ay boros la, duy dóor, ay boros la.
Ah.
Ma ne ko boros yooyu nag bu génnee deret, bu dóor yi dalee mu xom foo jëm. Mais ma ne ko CNG wala boo gis sax ki nga xam ne moom la doon xool ci wàllu ardo.
Promoteur.
Wàllu ardo. Bi mu la xoolee ak ni nga jëlee combat bi, xam na ne yow boo delluwaatee leneen mën na la ci fekk. Moo tax ñu arrêté combat bi. Mu ne waaye man xam naa ni man mën naa eggale combat bi, munoon nañ ma bàyyi ndax loolu xoos-xoos la. Bi ma ñibbee kër ga sax ne nit ñi dañ doon xool ndax fu ma dagg.
Ndax moom garaawul ci moom.
Nee na garaawul ci moom, xoos-xoos la.
Na lekk ba suur nag, comme ça lu naqari woon séeréer si làmb neex leen.
Jàmbaar la de.
Neex ñu ñun séeréer si.
Waaye Jo mbër la jon bu amee taxaw dëgg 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 dëgg, comme ni sama rakk jooju def Njaay Tin.
Waaw.
Ni muy def gaay yi.
Waaw, Njaay mooy rakku Tapha Tine.
Mooy rakku Tapha Tine bi.
Ok.
Njaay def Njaay Tin di fi mu toll nii naa la xamal benn affaire.
Ah.
Mbër yi delloo avance am bëri na de. Yoo, Njaay daa gën a soxor sax mag ji.
Ah.
Njaay Tin.
Tax ci Njaay moo gën a soxor tax ci rib.
Maay wax ak yow nii. Booy, Njaay Tin ñaata at la toog bëriwul njoot? Ñaata at kun ko jox Kenn ñemewu ko.
Parce que gars yi ñemewuñ ko.
Genn yax la. Du Njaay Tin du kaf, du foo, du ree. Nit jom la, fu la jaa bëri nañ jëfi.
Alburi dee ma rey ci Bombardier, nee na Bombardier moo ëpp doole ci réew mi ak bitim réew.
Wax na dëgg.
Biir réew mi ak bitim réew.
Barke yonent bi, wax na dëgg. Njoon Bombardier léegi li mu
Alburi, non, Alburi yàlla na gudd fan.
Njoon, Bombardier léegi li mu boole la. Dafa nekk mbër mu mag, ba pare nekk technicien, ba pare nekk entraîneur.
En plus am force naturelle.
Merci beaucoup.
Waaw, Alburi nee na Bombardier musul jeex.
Da non, mais noonu la. Xanaa xamoo ni gis nga sport njoon Sport loo gën a naturel di gën di gën di di gën di tege.
Nee na ñiy yokk ko wàññi sax boobu bokk ci.
Mooy maanaam bul jël benn protéine, bul jël lenn lay développé, maanaam màggum ginaar bu ko def, màggum ginaar, poulet de chair yi bu ko def.
Popp rek.
Popp rek ngay def.
Waaw.
Mais bu fekkee da ngaa jël naturel bi, jël géej gi, boo jëlee géej gi def contact, bu paree nga def, boo ngoonee nga dem salle sport musculation, des fois nga jël 4 ou 5 jours ci semaine bi jàng boxe. Waaw, jàng boxe, parce que après tamit lamb jooju, comme gars yi la jël nañu MMA bi, loolu lamb ji moo lay dóor dem ba dugal la ci sport boobu, parce que sport boobu li mu boole dafa bëri.
Sport boobu dafa metti de.
Doon mais sport boobu njoon moo gën a métti ci sport yi.
Boobu dafa saf de. Boobu Yëpp laal.
Àdduna bi. Lépp ngay boole.
Ay kàjjak yu ne laal.
Maanaam da ngay boole mën boxe, da ngay boole mën bëri, da ngay boole mën taekwondo, da ngay boole mën karaté, da ngay boole mën kung fu, lépp ngay boole.
Dafa metti de loolu.
Parce que noonu la kii bi tudd, noonu la kii bi tudd, nu mu tuddati?
Sport bi.
Sport bi noonu la tudd.
Ok.
Maanaam dañu boole lépp luy art martial dëxëñ ko mu nekk nag MMA.
En tout cas daal xam naa ni mbër yu bees yi moom, xale yi am nañ doole de. Gis naa tam fan yi gaañ ñi rëg-rëg tamit fan yi bëri na coow torop.
Waaw, rëg-rëg njoot dafa toll ci jamonoom. Te rëg-rëg fi mu toll nii, mbër bu mu bañul waroo ko bañ.
Même Yékini de astafurlah, même Bombardier warta bañ Reug Reug. Balla Gaye warta bañ Reug Reug. Tapha Tine.
Reug Reug Tey fi mu ne waxu Lac de Guiers lay wax, Lac de Guiers 2.
Waaw, xam nga lan la Reug Reug wax bi mu daanee? Nee na gaalam la dugal biir géej waaye te du génnee gaal gi. Il faut mu am ñum ci yàpp. Te neen nag ñim ci yàpp da koy commencé ci Lac de Guiers. Lay jël dugal ko ci gaal gi dem. Bu paree duggaat géejawaay. Nee na géejawaay la bëgg a jël yàpp leen ci gaalam ba pare avance. Mooy li Yékini defoon rek. Yékini daa tegoon gaalam di ci yàpp gaay.
Di yab gaay.
Maa la wax lii.
En tout cas daal xale
At mu jot mu yàpp, at mu jot mu yàpp ci ñaar ba ñett.
Champion yi mujjee juddu daal, macha Allah, am nañu kii daal.
Reug Reug moom Reug Reug moom dugg na VIP.
taxawaay bu am solo ci Waaw.
Mbër bu mu bañ a loroo ko bañ. Mbër bu mu bañ a loroo ko bañ.
C'est vrai.
Dugg na VIP.
Ki mu mujjee daan champion la, guy gi.
Bo mais c'est vrai que ni guy gi dafa wax ni am na jafe-jafe ci tànkam, c'est vrai. Mais Reug Reug, mbër du ko dékku de. Guddi yu mu toll nii. Te xam nga mbër yi, corona bi, ñu ci bëri corona bi da leen xaw a sonal ba compétir ñu. Ñu ci bëri corona bi da leen sonal ba compétir ñu. Ni ñu war a compétir, compétir ñu ko. De des fois nooflaay gi moo doon ëpp. Mais ku ci mel ne Reug Reug, boo xoolee ak Reug Reug ak guy gi, ah, Reug Reug ak Bombardier, ñoom dañu nekk ñaari mbër yoo xam ni noppaluñ benn yoon. Ñu ngi compétir, ñu ngi bëri, ñu ngi doon ci MMA bi.
Ok.
Donc ñooñu.
Moo tax loolu day feeñ.
Waaw.
Moo tax loolu day feeñ. Macha Allah, yal na Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp, champion yi nga xamante ni nii ñi ngi ci làmb ji. Sénégal namm nañ leen torop. Bilaay walaay, Bakary, dimbali ma rek.
Bakary.
Ay, je souhaite un joyeux anniversaire sunu yaay Ajaratu Jaaga Diop, borom Bergamo. Ah, tey la anniversaire am.
Yaayu Alima, yaayu Cheikh Sarr.
Wallaay wallaay, yaayu Alima ak Cheikh Sarr. Neex a fekk Italie. Yaay booy, ñu ngi lay ñaanal bu baax kon papa xaali. Yàlla may la téeméeri at yu teg téeméer. Barkeel barkeel njaboot gi nga fekkee seen lépp.
Wallaay ndeysaan.
Incha Allah, ci barke Seydi Aboubacar Sy mi nga gëm.
Keroog bi ma ko fekkee Italie, ndeysaan.
Wallaay.
Pat xaw na maa rey njoon.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Ndekkee pat, añee pat, reeree pat.
Nga ne la.
Ñu ngi bëggee waa Italie yëpp.
Nga ne bi ko fekkee Italie.
Xaw na maa rey ci ay pat. Ndekkee pat, añee pat, reeree pat. Da ngay dem ba nuroog pat.
Moom bi ma demee moom tegal nañ ma ginaar.
Ah.
Waaw waaw.
Man de Adja.
Defal ma soos, xam nga ñu séeréer dañ bëgg soos.
Laa ilaa, man de bi ma demee Italie seeti ko njoon.
Ah, pasta.
Damaa lekk pat ba nuroog pat. Ba may génn dama doon pat pati. Waaye Italie da leen nu dimbale, bu leen seet seetee ngeen nu bañ ñu sonal ci pat gi, dañuy sonn ci pat.
Di varier lekk bi.
Waaw, di ko varier. Ah.
Pasta.
Pat guddi, pat bëccëg, pat ngoon, bu yàggee da ngay pat pati.
Tàccul sa loxo ku bëgg Maodo, tàccul sa loxo ku bëgg Sëñ Babacar, tàccul sa loxo ci.
Ali Mbaye dama Njaay Ali booy seen sàmmay naar ma ne ku ma soppal Maodo neen di.
Ndeysaan.
Xalifatul ak la Cheikh yi war Muxtaar, yaa fi di bër, yaa fi fajal dina may ay daanam te ñépp la war. Léegi nag Mbaye Dieye Dafa am xale boo xam ne dafa way sëñ Babacar lu kenn dootu ko way.
Youssoufa. Muy kan?
Kooku lay dugal te ngeen bëgg ko.
Woo ko.
Kooku mooy Titi. Kooku mooy Titi.
Babacar, Serigne Babacar.
Bay, kooku mooy Titi.
Babacar, Serigne Babacar. Ku tàccu Titi, yàlla nga fekke déwén. Tàccu leen Titi. Titi yegsi na. Tàccu leen Titi. Titi yegsi na. Ku bëgg Sëñ Abdou Aziz, tàccu sa loxo. Maa nga bëgg général Serigne Mbaye Sy, tàccul sa loxo yi.
Youssou, nuyu naa la. Mbaye gi, nuyu naa la.
Jërëjëf Titi.
Waaye nag nuyu naa Bercy. Na loxo yi daje. Man dégguma dara.
Tàccu leen lii.
Na loxo yi daje.
Na loxo yi daje.
Dégguma dara. Dégguma, dégguma dara, dégguma dara. Na loxo yi daje. Dégguma dara.
Na nooy. Titi, dolli ma foofu. Dolli ma.
Na loxo yi daje.
Na loxo Yi daje.
Bercy dégguma dara.
Tàccu leen lii.
Na loxo yi daje.
Na loxo yi daje.
Sénégal jaay dégguma dara.
Tàccu leen lii.
Na loxo yi, loxo yi daje, na loxo yi daje. Oh, bismillah, tey ma jóg man kañati man wayati man. Suñu sang be.
La ilaha illallah. Titi. Eh.
Tey laay jóg kañ fi man baru diine. Tey laay delloowaat buum ca muy ba.
Na loxo yi daje.
Na loxo yi daje. Tàccu leen lii.
Youssou, yow yaa ngi yëngu. Déggal loolu.
Mani Youssou ma jigéen, sa rak, sa jarbaat, sa doom Titi, woowoon nga ko fi.
Ban 2000?
2010.
Nga woowaat ko.
Nga woowaat ko fi.
Kon nag.
Xoolal bési yéen a def lii ci bay.
Waaw waaw.
Ababacar de jar na ko lu ngeen defee ci bay.
Ci yéen la.
Eh, man de def naa ci bay.
Thierno Si.
Xoolal ku si tàcc yàlla nga tàccu.
Titi Mbaye Dieye.
Youssoufa.
Dama bëggal nga wayal ñu koo xamee ne dafa sax ci xol yi.
Muy kan?
Muy maam Abdou Aziz Sy.
Wàccel waay wi ma xool.
Bismillahi, tey laay jóg kañ fi man sama maam de, maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick, sofitu aram bongo, aram bongo, soxna Njaay kuy jaay Malick Njaay si sawar.
Bay.
Maam Khalifa Babacar Sy.
Sëñ Abdou Aziz.
Kura bu ne kaare ba maam booy nee naa suma jaxee ba janoog moom ñaan ko samay mbir day leer muy si sa Dabakh daan wax naan.
Lu mu doon wax?
Nañu defar gaal gi, ma ne gaal gi warul ji, gaal gi mooy Sénégal gaal wuy maam booy, maam booy Dabakh Malick, fu ñuy jëlee.
Maam Dabakh, Maam Dabakh ci, Maam Dabakh ci, ndeysaan.
Titi da nga naan.
Wax leen.
Mbay, mbay.
Mbay, mbay.
Xalifa Daba Ndiaye Babacar Sadiq.
Bakal eh ah sabede bede bed ragi dagi dag, ndeysaan. Wax leen tey la tey, waaw waaw, tey la tey. Wax leen tey la tey, nee leen tey la tey. Wax leen tey la tey, billahi tey la tey. Cheikh Anta tey la tey, wuy Alima Ndione tey la tey, Pawlish tey la tey, eh tey la tey, tey la tey la tey, i fu nuy jëleeti ci. Tey la tey, tey la tey, tey la tey, tey la tey.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Ci Side, ndeysaan. Liiru Bercy billaay, Titi yaa mën ci Bercy. Wax leen waaye dafa fekk nga gën caa ñaaw. Ci. Bakkal ah ritil Jimi Mbay dëkkal waay, waaw waaw, ritil dellu ca, waaw waaw, ne leen.
Cheikh yaa ngi gaañ de.
Wax leen ragit ca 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 ci ritil Cheikh Tidiane Seck, Waaw waaw.
Doomu Tiwaawan.
Cekki bakkal bakkal eh. Ndeysaan, le roi de tous les temps, le Don King de tous les temps, Youssou Ndour ngi doon tarfakalla mi nga xam ni nee naa la en Afrique il est le meilleur et il restera toujours le meilleur.
Ça, c'est vrai. Ça c'est vrai.
Waaw, Youssou Mari Sène.
Dëgg la.
Il est le meilleur et il restera toujours le meilleur en Afrique.
Youssouf Fat Codé.
Barke yonent Yàlla moom it en Ndior.
Waaw, Youssouf Fat Codé, il est le meilleur.
Il est le meilleur. Et restera toujours le meilleur en Afrique.
Il est le meilleur, wax dëgg Yàlla. Ah oui, il est le meilleur.
Youssou Ndour.
Kon il est meilleur.
C'est le meilleur.
C'est le meilleur.
Waaw.
Waaw.
Après moom yow la.
Waaw, man la.
Ah.
Ah, ngëm-ngëm la.
Ok.
Ngëm-ngëm, dama am ngëm-ngëm de.
Loolu ngëm-ngëm la, Ndior, loolu ngëm-ngëm la.
Damaa am ngëm-ngëm boo xam ne ci man dafa doy waar.
Dafa jéggi dayoo.
Man.
Mais Pawlish, bu fekkee gëm nga sa bopp tamit.
Waaw.
Temps yi jekk nga Ouzin Keita mystiquement, bàyyi loolu.
Mais xam nga Xam nga suñu borom mooy xool.
Wàññi li nga ko sëf. Ouzin suul nga ko temps yi de.
Non, xam lu Yàlla mooy xool li ko neex déjà mu def ci ay moment. Moment bi sama moment la.
Ah mais wàññi li nga ko def nag.
Moo tax lu ñëw dañ ma ci boole.
Et puis yéen ñaar yéen a bokk quartier.
Ñoo bokk kàcc ak yeneen ak yeneen artistes yu fay ak yeneen artistes yu xew yi.
Ñoo bokk Yow noo mënee dëkk ak ñu xew yi?
Mais nag bu yow boo dëkkee ñu xew ñu kon parce que da ngaa xew.
ñan ak ñan la? Léegi nga xew yi, waaw.
De du ma xew yi parce que xam li problème, ñoom seeni xew laa jël téye ko sama yaram, moo tax ñoom dañuy xew yi.
Mais ñan nga dëkkal ñu xew yi?
Ay artistes yu manqué, artistes yoo xam ne.
Comme ñan?
Yu doo wax tur parce que policiers yi xam na ma jàngal. Diffamation moo tax sama gel bi di ndeysaan nekk en état, bu amee doom dama koy tuddee diffamation doom ji.
Yow dafa am sa gel bu nekk en état.
Waaw, dafa nekk en état.
Yow yaa tax mu nekk en état.
Waaw, ah nee na man la de.
Yaa ko tooñ.
Ah, am naa lu ma ci def daal, waaye gëm naa ne du man daal. Am naa lu ma ci def daal, waaye gëm naa ne daal du man.
Nga ne nooy tuddee doom Nooy tuddee doom ji?
Kooku day wër rek ah. Diffamation laa koy tuddee.
Diffamation.
Laa koy tuddee ba ma jàppee brigade recherche.
Moustapha Dramé ko yóbbu woon.
May weddi ñu ni ma sama vidéo.
Ñu indi ko fi.
Ñu tegal la vidéo yi.
Barki seen ñoo aay.
Ngay tudd ay tur.
Ñoo aay, may wax may tudd tur naka tax xam nga jàngoo nit ku mu jàngoon comprendre woon.
Nga naan leen du man.
May wax lu ma saf di tudd turu jàmbur yi, mais ba ma jàppee téema 11h ci guddi, 11h ci suba ba minuit, ma ne lii lan la? Barki sëñ Tuubaa, ñu ma diffamation wala xamoo loolu Pawlish. Moo tax man sama néeg, barki Mouhamad, damaa jël photo diffamation def ko ci.
Diffamation.
Bind ci diffamation.
Diffamation sama kii ne maa ko man xam naa du man. Bu amee doom dama koy tuddee diffamation.
Diffamation.
Waaw.
Réew mi yëpp dañ la bëgg nag. Sama rakk ji Maman Ndione moom nee na mooy sa fans number one.
Day am, xam nga yéen ay 400 ngeen toll léegi mooy bu ko miin.
Maman Ndione ak Ndeye Diouf.
Non, yow loolu bu ci dugg.
Ah ok.
Mu ne ay lan?
Yow boo naree fay ci ñun nga jëm si, bul wax loolu.
Waaw, am problème.
Nga ne ay lan?
Quatre ay 400 ngeen toll léegi mooy bu ko miin.
Dama ne ci fii yow heure boo naree fay ci ñun nga jëm si, fi mu toll nii fay lay dikkal.
Xam nga
Waaw, xam li problème, yéen nag da ngeen neex a waxtaan.
Fay lay fay.
Yéen da ngeen neex a waxtaan parce que da ngeen a dégg, parce que dañuy waxtaan ba day émission bi daa kaf la.
Ngay bandi bandi wuyu rek.
Xam nga
Yow bi nga fi toogee nga xam ne Mooy bi nga fi sonne noonu nga xam ne
ba fi sonnee. Barki sëñ
Ba raxaskat bi raxasatal raxasalu.
Kii la woon mois d'avril la woon.
Mois d'avril fayoon naa de.
Mu jekki jekki.
La kii la woon ay Sarr ak kii.
Sonko.
La ay ñoom lin ma woon, ay Sarr ak Sonko lin ma woon.
Mu njëlu ñu nag njoon ko la fajar googu Pawlish ñëw ak laas yi kay.
Yàlla mu co barki Yàlla.
Alima Cheikh Sarr faye nga may dikkal parce que kenn tuddutuma.
Amatu woon xaalis.
Fi mu toll nii maa ngi nii sama oto ki ko doon xëy di raxas sax damaa ñëw
Sama gel yi commencé ma bàyyi, nga xam ne jigéen bëggul kenn. Barki jigéen ñi ñoo bon.
Sa 14 gel yi.
Barki sëñ Tuubaa.
Yaa ngi ci weeru jigéen ñi nag.
Ñu commencé asalaamaaleykum, ñu commencé ma bàyyi. Moo tax àdduna loo gis rek ñu jigéen trop la bëgg trop. Boo siiwee trop da lay nopp.
Ah.
Nga xasoo trop da lay nopp.
Xasaw.
Nga mën a sàcc trop da lay nopp. Nga ñaaw trop la lay xam ne ñoom daal lu ñu bëgg. Trop trop daal Trop daal lañ bëgg, trop trop la bëgg ci ne kii moo jotal trop trop daal.
Ñoom trop lañ bëgg daal.
Ñoom problème trop la ñu am trop. Barke boo xasawee trop da léegi parce que trop bi mooy non trop moo tax jigéen.
Mais nag Pawlish, instant bi dañoo nekk ci weeru jigéen ñi nag fi mu toll nii, bàyyi jigéen ñi ci jàmm.
Ah kay, non, mais nag
Parce que seen weer la ñu nekk, du ñoom ñoo moom giiru dund.
Mais nag
Mais weer wi rek dañ ko jagleel muy mois de mars.
Waaw, mais kii mais giwin yi moom bokkuñu ci. Giwin yi bokkuñu ci weeru mars de.
Ñoom ñëpp képp ku jigéen, képp ku jigéen
Non, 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 nañu waxtaan. Allez, xoolal Cheikh Sarr. Heureusement sama xarit bu jigéen bi, sama xarit bu góor bi, jabaram bi gaañu na giwin bi.
Histoire bi nga fi doon expliqué.
Waaw, gaañu na ndeysaan, démb la woon sarax.
Ku jigéen ki gaañu na.
Gaañu na, waaw.
Waxul dëgg, dégg naa.
Par dëgg la wala?
Barke Seydina Muhammad laa la wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak ma suul démb maa ngi woon ci rob ba ak ma suul sama ndey barki démb maa ngi woon ci rob ba jëkkër ji dafay génn.
Xam nga li ngeen même li ngeen diffamation la.
Da ah lu ma nekkee sama ma tur la de.
Waaw, tuddoo tur, mais yaa ngi ñi ngay waxal xam nañu.
Waaw, mais tudd ma tur rek.
Mais instant bii nii moom, instant bi comme suñu borom dogal ne làqu na te jigéen la, yal na Yàlla jégal.
De non, kaay, non, mais parce que li ko rey dafa ñaaw de.
Lu ko rey?
Waaye police ba dimbali ma ngir Yërmande tuuti nag.
Non, mais dañuy waxtaan. Jabar ji ba mu jëkkër ji ndeysaan mu génne.
Génn àdduna moo
Déedéet, jëkkër ji ba mu génnee ba mu ne ko sama xarit di nga wéet, mu ne ma Paul wéetuma, damaa kontaan.
Jëkkër ji.
Barke Yàlla, ma ne ko ñaanal ko nag, ma déedéet, mu ne ma Pawlish dama koy ñaanal, sama xol laa koy ñaanal, kii bu dekkee Yàlla na dem safara. Mu ko lu nga wax rek, mu ne ma Pawlish kii li ma daj, li ma souffrir sama àddina, lu gën a métti am sa jabar mu nekk giwin.
Waaye li
Su may def ak moom baiser du ma sant dara, ay bant lay jël ak ay pâte dentifrice ak di ko dugal caari. Ma ne ko lu tax loolu? Mu ne parce que daa woon sant ci man Pawlish. Ma ne ko sérieux? Mu ne Pawlish, mu ne ma li may ñaan Yàlla, Yàlla na am. Ma ne ko looy? Mu ne ma Yàlla na ko Yàlla yóbbu safara.
Barke Yàlla.
Mu ne ma heureusement amuñu ci doom. Ma ne ko alhamdulilah. Mu ne Pawlish kii yàq na sama àddina, yàq na àddinaam. Sama xarit bi mi ngi jeex tàkk tàkk. Xaalisam bi mu amoon jeex na. Xam nga sobe baaxul.
Waaw, yow nan nga xamee ne sobe baaxul te yow nga ne ci sobe nga dëkk?
Non, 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 man nag sama sobe li tax mu neex.
Ah.
Mag sama gel yi ñoo koy def bay jigéen ak jigéen ak góor ak góor, sobe boobu kenn mënu koo baal.
Sobe dafa am bu neex ak bu naqari.
Ah, am na yu neex de.
Waa ji de sëñ bi da ko woo mu koy jottali ne maa ngi nuyu mbooloo mi, waaye naan sëñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi. Sëñ bi nee na ngeen bàyyi njaaloo baaxut. Kay jottali ne sëñ bi nee na ngeen bàyyi njaaloo baaxut neexut, sëñ bi xët ko.
Ba ah kenn kaa mën a bañ.
Maa la wax neexut.
Dafa neex de te du ko bëgg te def non alima loolu.
Mais combat bi nga xam ne mooy dox ci diggante Bombardier ak Le 27 mars lay doon, dugg nañ ci mois bi, le 27 mars.
Li ci Yàlla def.
Gaston Production nga xam ne indil nañu combat bu rëy diggante Bombardier ak ki nga xam ne moo di Eumeu Sène. Xam nga nag Ndione, Bombardier ba mu fi yoree couronne bi, bi mu fi nekkee deuxième roi des arènes, Eumeu Sène ko daanoon jël couronne bi. Yóbbu ko, yóbbu ko, yóbbu ko Pikine.
Da koy
Dëgg la.
Bombardier nag dafa am yoon wu mu jël.
Ngay da koy.
Da koy daanaat.
Eumeu Sène da koy daanaat.
Waaw, da koy daanaat, waaw.
Loolu la Pawlish wax.
Loolu Pawlish yaa ko wax.
Waaw, loolu Pawlish moo ko wax.
Ñun ñoo ko wax.
Voilà, mais Mais Bombardier dafa am lu mu wax.
Pawlish, yow yaa ko wax.
Bombardier nee na dafa dugg ci làmb ji doon ndaw, doon deux fois roi des arènes. Te nee na incha Allah mi ngi waajal génn làmb ji, waaye suy génn ci làmb ji
Couronne bi
Da koy jëlaat.
Day nekkaat couronne bi, day yore yóbbaat quoi, couronne roi des arènes.
lay yóbbaale.
Ndax looloo tax xam naa mu jël Eumeu Sène pour effacer loolu, def 1-1 bu paree continuer làmbam.
Non, mais mu daan Mais mu daan am moom.
Jamais 203. Bombardier.
Waaw, sérieusement damay wax làmb, man daa mën a bëre, damay wax làmb. Ëmb da kaa ñeme ba pare. Mbër boo ko ñemee pour daan ko day gaaw. Ëmb da kaa ñemee ba pare.
Est-ce que nekkul li nga dëkk Pikine la?
Déedéet, du koy soo Pikine, non, ñeme la.
Bombardier dafa mel ni slogan bu waxoon, neewoon na Balla Gaye foo jeexaat for foo dem da nga fay delluwaat.
Day yóbbaat te Eumeu xam ni mu koy daanee.
Jeexaat foofu
Xam nga Bombardier suñu borom Yàlla da kaa may kàttan ak doole. Te Eumeu Yàlla da kaa may bëri ak doole. Ñoom ñaar bu roofaloo Eumeu da koy daan parce que Eumeu dafa mën làmb te dafa am caay-caay yu làmb.
Le 27 mars lay doon ci arène nationale.
Xanaa bañ a sedd te Eumeu seddaay rek laa koy xalaat parce que ñemul seddaay.
Waaw.
Waaye bu tàngee moom Eumeu da koy daan.
D'accord, ok, le 27 mars incha Allah.
Combat de comme amul benn combat jeeg, combat bi yëpp combat jànq la.
Amateur yi yàkkamti nañu ko ndaxte affiche la boo xam ne Lamb ju nar a neex la.
Combat bi yëpp combat jànq.
Benn yomb ci.
Benn yomb ci. Ayca ñu delluwaat nag, xam nga tey la ñu ngi ci mois de mars, tey le premier mars, jigéen ñi la ñuy sargal.
Giwin yi bokkuñu ci de.
Delloo leen.
Giwin yi.
Mais Pawlish, yow inauguration stade bi li ngay xew-xew gisuñu la ci.
Waaw.
Te nee nga da ngaa xew.
Waaw, xam nga Pourtant artiste, pourtant sénégalais ñoom ñoo manqué rek, waaye man du ma artiste.
Artistes yu xew yëpp a nga fa woon. Lan nga?
Man xam nga man damay nax sénégalais di wax waxi dof ba téye dëkk bi. Man waxi stade bi sama yoon war ma ci woon ne, mais sénégalais ñoo ma ci dugal parce que Pawlish dafa war a bokk. Mais man lan laa fi mën a alima dañuy waxtaan sérieusement, c'est ça. Man samay way ak ak seen Akulaay taala, sérieusement man samay way dalay daaneel nga waxal sa Yàlla, sama way dalay daaneel.
Ah waaye ne serait-ce que pour ni nga xewee.
Wax dëgg Yàlla say way daaneel.
Alima, sama way dalay daaneel.
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Kon man mënumaa way. Moo tax sénégalais yi ñoo manqué te aar dafa yàqu na. Alima Ndione, Alima Ndione, aar yàqu na. Alima su ma dee ba def ma ci aar di ma wax journaliste yi di ma Yow
Di la woowee artiste.
Modou Tine ñu ngi lay nuyu.
Nit ñi
Habib Gueye ak Pape Waly Ba.
Nit ñi di jooy Alima, nit ñi naan Pawlish dama laa bëgg. Man ku ma ne dama laa bëgg rek, boo ñibbee dama naan kii moo manqué parce que ah xamul man lan la war a bëgg ci man ci àddina. Man sama wax seetut Alima, man dotom naa sama wax leerut. Man fu ma Sénégalais yi bëggee man damay reetaan, xanaa ñu bëgg ma ci waxi dof.
Ah mais noonu la lu suñu borom. Fànn bi nga nekk nit ñi dañ la cay fekk.
Waxi dafa dox di dégg naa.
Xam nga nag
xam naa dara man aw moon gën Alima.
Mais nag njoon njoon njoon.
Alima man daa moon foo de barke salaatu fatiha.
Njoon la ma la wax La ma la waxoon ci.
Foo de nii. Alima man soo ma saan a génn, soo ma saan jigéen ñi daanaa puusal fii sàppi, man xaw moon sàppi, sàppi dama ko foogoon ay sàppooti.
Ah, ça pue lañ la daan wax.
Sàppi wala te mos, man yooyu yëpp xaw ma ko woon Alima, ak ma suul sama ndey ak sama baay boobu nag sàppi damay foog ne wax nga ma lu neex, te mos ma foog ne ah léeg-léeg nga wax naka te mos mooy ñaaw, sàppi mooy xasaw. Xaw ma ci woon dara Alima, su ma saan doxaan jigéen moo tax Yàlla moo tax suñu borom mën a teral dof.
Mooy xasaw, Léegi kenn waxatu la ça pue.
Sàppi ma kay maay waxaat waale sàppi.
Léegi il est mignon.
Benn waxam rek, benn waxam la ma la loolu moom wax ju moo xam naa Yàlla sax kontaan na ci.
Ba
Mooy keroog bi nga duggee ci select bi di dajji meew yi naan ci sama àdduna.
Alima ñun Alima.
Musuma Musuma xalaat ne dinaa dem ba meew yombee ma nii.
Ñun ñi suñu xam nga sunu kër gi mu jàkkaarloo dafa amoon ay député fi dëkkoon.
Dafa amoon ay
Député.
Député.
Ko gaañu na sax, mais député bu soxal la woon.
Député bu soxor.
Daa dafa soxor parce que daal woon sa papa, xam nga paa yi rek boo amee xaalis da lay complexe. Sama papa complexe la woon de.
Complexe.
Laa ilaaha.
Mais léegi dañ na parce que doom doom star la.
Waaw, parce que Kooku doon ko yónni moom sama xol bi tàng.
Paa bi moo doon yónni sa papa.
Ñu ko neex la koy yónnee. Sama papa mel ni xale bu ndaw. Day ne ko allo, foog nga toll jëlal nga affaire. Sama papa jóg ginnaaw bi heure añ ak tàkkusaan ak moo tax ñàkk a bilaay ñàkk a métti ci waa ju baax. Ah, sunu koñ kenn nawloo ñu woon, kenn tuur du ñu yëgal. Ñu daa xam ne ñu yëgal ay dëgg la ñu yëgal rek. Ah, César ngay reetaan César. Cheikh, ñun kenn naw sunu koñ amul kenn ku ñu nawlool woon, kenn nawloo ñu woon. Ay dëj la ñu yëgal, dëj lu metti daal la ñu yëgal, lu metti.
Bànneex kenn du leen ko.
Bànneex lu ñu ko yëgalee parce que bànneex day am ndaw tam te dëj bu leen neexee jaaree 100 francs wala juróom.
Te bànneex amoo leen.
Bànneex amuñu, duñu am ndawtal kenn. Sam papa ñu koy yónnee 24 heures sur 24, député bi de. Léegi ma léegi déjà 31 décembre bu ñu jotee ñoom day doomi député yi ñooy ànd. Xam nga ñu am xaalis du doomi député sax, kooku député la, mais xarit tamit am doomi seen xaalis dem ay boo dem fi boo xaw boobu li boo xaw moon si place am woon, si place am woon. Lii moo amoon fii nu sax fële na ne fii xale yi di wëndeeloo di kii.
Magic Land.
Magic Land.
Magic Land.
Moo amoon léegi boobu appareil numérique, appareil numérique.
Appareil numérique, waaw.
Moo amoon. Léegi nag bu ñu booyee bu ñu ne ku ne wékk sa appareil numérique, man sama papa day ànd ak man, moo tax met su ànd ma ko papa di ma moo dem foowi ñu ànd, sama xarit yëpp a ngi dem, mu jàpp ma 5 heures la ma jàpp ci loxo dem Poli Sow ba am na ku tuddoon ku tudd Ali Sow.
Poli Sow.
Poli Sow Ali ci Ali Sow la ma yóbbu, jënd ma soow 100, jënd ma ci def 10 dërëm ak suukar juróom, soow 100 francs.
Fekk sa morom yi dem nañ Magic Land.
Waaw. Yëngalal ma ko jox ma jàpp naan ba miir. Xam nga soow wax naa da ngay nelaw.
Da ngay nelaw.
Day
Man naa dama ma dem tëddi. Sama xarit bu ñëwee def appareil forme Magic Land, man Magic Land dama ko tegoon loo xam ne ak ma foo Appareil numérique.
Appareil numérique. Moo xewoon.
Barke sëñ booy di fadoo.
Waxal appareil numérique.
Appareil mënu ma ko wax rek.
Appareil.
Numérique. Léegi seetaan war dara seetaan seetaan sama papa xoolal jàpp ma ci loxo. Barke Ali moom man mosuma dugg select ci àddina.
Musoo.
Mosoo dugg.
Su ma doon gis soow yaawur yi.
Ah.
Soow yi potu yaawur yi.
Waaw.
Barke yoon xanaa ñu am mbalit moo gis ko suñu mbalit mais lekk ko nii. Mosuma koo lekk, fi laa lekkee yaawur yoof, barke alxuraanu karim. Ak ma suul saman bu dee li ma amul. Yal naa accident ak sama oto si yoof laa lekkee yaawur man yoof parce que xaw ma woon yaawur gis du ma ko gis sax.
Maanaam yow yaawur dégg rek.
Yaawur dama doon dégg.
Da nga ko doon gis rek.
Ak yoppale yoppale xaw ma yoppale.
Waaw.
Dama doon ko dégg kese.
Yoppale à l'époque.
Kese. Kese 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 laa doon dégg, barke Muhammad. Moo tax alima ku ñàkkoon am na. Léegi nag fu lu sa papa def loolu maa koy def.
Yaa ngi dem supermarché.
Maa ngi dem Supermarché yore samay chariot di dugg ma sab Nee naa lu ma def woon dinaa ko def.
Magic Land.
Alima man damaa nekkoon ci famille boo xam
Réew ngi réew gi ci Pawlish nag. Jël na chariot ngan di chariot.
Def ci tàngal.
Wër ba mu nekk mu ñëw indi benn tàngal.
Dafa réew.
Waaw, parce que Rêve la.
Caissière bi da ko doon xool.
C'est que loolu rêve la. Alima lu ma rêve yàlla may na ma ko. Alima man Am naa clim, maa ngi tëdd ci piscine te Alima billaay wa Alima man daaw ma fóonante Alima.
Am nga clim. Am nga oto. Te léegi yaa ngi fóonante.
Alima maa ngi fó Alima te damaa xam nga fóonante da nga koy tàmm te man tàmm ko woon, mais léegi ñu ma koy jàngal, maa ngi fóonante normal.
Da nga koy jàngal.
Man soo may fóonante soo ma saana sama premier fóonante ki gel bi tun bi toll na nii dama ko jàpp foo ne damaa yore yàpp.
Barki yonent yàlla moom gis nga kii.
Moo non Cheikh moo tax Alima.
Wooy.
Ñàkk a métti ci waaju baax.
Ñàkk.
Ñàkk Alima ñàkk a métti Alima.
Ay ci jigéen ñi ci àdduna bi rawatina ñu Sénégal yi.
Giwin yi bokkuñu ci.
Ñu ngi leen di souhaiter bonne fête. Dugg nañ seen weer.
Ñi nekkul giwin.
Àdduna bi yëpp yéen a ko moom, yéen jigéen ñi.
Ñi nekkul giwin.
Àdduna bi yëpp giirug dund jigéen ñee ko moom.
Bu nekkul giwin.
Nañ jàpp ne mois de mars moom weeru jigéen ñi la.
Bu nekkul giwin weeru mars la. Bu nekkul giwin de giwin yi bokk.
Jigéen leeraayu góor, jigéen takkandeeru góor, jigéen asamaanu góor, jigéen bànneex ci kër, jigéen day mën a sëy alalali yo.
Alaleluyo, alaleluyo, woy leen. Ndeysaan.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Ay jigéen. Cey jigéen. Asamaanu góor. Wax leen. Wallaay jigéen sa dayo ca Yàlla. Cey jigéen. Cey jigéen. Oh. Cey jigéen.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Wujju. Wujju, wujju.
Lépp dafay jeex.
Wujju, wujju.
Mu néew néew dafay jeex.
Waaw, waaw.
Sa jëkkër mën na ko.
Wujju, wujju.
Kàttanam mën na ko.
Waay wujju, wujju.
Sa jëkkër mën na ko.
Wujju, wujju.
Kàttanam mën na ko. Wujju, wujju. Ah, ajanaay kër.
Wax leen alaleluyo ay alaleluyo yo. Abibatu Ndour, jigéen, jigéen ay jàmbaar.
Jigéen leeraayu góor.
Cey jigéen.
Jigéen takkandeeru góor.
Cey jigéen.
Jigéen.
Ah, asamaanu góor, cey jigéen.
Jigéen bànneex ci kër. Jigéen day mën a sëy.
Maître Betty Ndiaye, happy birthday, gudd fan gu ànd ak wér. Yàlla ar sàmm tëyir.
Doon kilifa ci kër. Jigéen bu tànkam guddul di toppatoo njaboot.
Maître Betty Ndiaye, baro bi yëpp ñu ngi lay souhaiter happy birthday, ñaanal la Yàlla guddal fan, Yàlla wëral cër yi, yokk xewal geeg teraanga ji, de la part de maître Ndeye Coumba Diop. Happy birthday, maître Betty Ndiaye.
Di toppatoo njaboot bi.
Ajanay këram ci wax leen, wax leen. Alalel yo yo fina fina. Alalel yo tey loolu. Wax leen. Alalel yo fina. Ndeysaan, ñu ngi ciy sargal bu baax a baax jigéenu àdduna bi yëpp, rawatina jigéenu Sénégal. Ay jàmbaar ngeen. Tubaar fakàlla, nee naa yéen a ngi ci bras de mer yi di labbi li nga xam ne moo di xorom. Ñi nga nekkee diwaanu Lac Rose ak ñi nekkee foofu ci diwaanu Kaolack ak yeneen dëkk yoo xam ne sax xamuñu ko, te jigéen ñi di fa nekk di labbi xorom, waaye tamit di xalaat jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci géej gi di labbi ay fruits de mer ngir jaay ngir njaboot gi. Jigéen ñi ci tefes gi gàddu seeni paanu jën ngir jaay ngir njaboot gi. Jigéen ñi ci marché yi, jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci armée bi, waaye jigéen ñi nga xam ne tubaar fakàlla ñoom it ñu ngi ci àll bi, dina ci tool yi, dina ci làkk yi di liggéey ngir dundal njaboot gi. Waaye jigéen ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ci ay tolof tolof, yàlla na Yàlla teggil leen ko. Jigéen ñi ne ci kaso yi, ñu leen di xalaat, yàlla na Yàlla génne leen ci kaso yi nga nekk. Waaye jigéen ñi nga xam ni bàyyi dafa teel a génn àdduna, bàyyi leen ak njaboot gu sew, yàlla na Yàlla teg ci loxo yërmandeem, di leen yombal lu ñuy dundee. Donc jigéen ñooñu ñëpp ñu ngi leen di souhaiter une très belle fête.
Merci.
Am na ci ay yaay yoo xam ni ñoom ñooy papa en même temps.
Wallaay ndeysaan.
Donc dafa metti, papa dafay teel a génn àdduna. Am ñoo xamante ni xëy na peut-être dañuy am papa bu mel ni yu Sàll, mu sàggan, du toppatoo njaboot gi, bàyyee lépp yaay ji. Donc surtout yaay yooyu, yal na Yàlla may leen force bu ñu yaree njaboot gi, waaye may leen tam xéewal ak sutura boo xam ne mën nañ cee yor njaboot gi, macha Allah. Bu ñuy sombi sax, ñu sombi te des ak sunu ngor.
Pawlish, Aïda, jigéen ñi nga xam ne ñu ngi dund métit ci biir néegu sëy.
Waaw, xam nga jigéen dafa nekk loo xam ne suñu borom moo ko wormaal. Jigéen nekkul lu ndaw. Jigéen a jur wàlliwu.
Dëgg la.
Jigéen mooy jur président. Jigéen mooy jur Neymar, Cristiano Ronaldo.
Na sérieux rek, na sérieux ak jigéen.
Jigéen, waaw, parce que jigéen li mu ëmb dafa bari. Moo tax kuy toroxal sa yaay, man boo gisee du ma fay.
Lu ma am sama yaay laa ko jox.
Boo gisee doo.
Doo fay, doo xeewi.
Waaw.
Wax ci nag day bari, mais du ma xewi. Xanaa bañ a joxati sama yaay. Lu ma am rek dama ko jox sama yaay. Parce que ginnaaw Yàlla tey moom la.
Macha Allah.
Waaw, parce que metti woon na trop. Mu sàmm ma, téye ma. Góor ni mu naqare su ma góor gu tëradi te góor goo xam ne danoo ñàkk. Mu nangu ñàkk boobu téye ma rek te Yàlla tax ma doon sawlal lépp muñ ko. Di def loo xam ne neexul suñu borom, lépp muñ ko. Kon ñun yaay amuñu fayam. Képp rek bu dee sa yaay mi ngi ci àddina, da ngay profité liggéey ci moom gaaw bala moo génn àddina.
Dëgg la.
Parce que bu génnee àddina, loo mënta def ci doomu, loo mënta def ci mbedd mi saful. Mais ndax nañu nit ñi ñàkk yaay tamit nañu ñaanal seen yaay.
Dëgg la.
Yàlla xaare leen àjjana.
Dëgg la.
Parce que jigéen kenn mënu wax ci moom lu ñaaw, kenn mënu wax ci moom lu bon. Parce que Yàlla ko war maal. Te kuy toroxal jigéen da ngay torox far force.
Loolu dëgg la, dëgg la. Wallaay, c'est important.
Waaw, parce que ñi am seeni jabar di leen dóor wala ngeen wax lu ñaaw ba mënoo fexe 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 ni moo tax góor di jékki-jékki xaalisam jeex, ñu naan lan la, dañ ko liggéey, liggéey ñu ko. Non, non, dafa toroxal jabaram.
Dafa toroxal jigéen.
Te sëyu Sénégal dafa metti.
Torop.
Sëyu Sénégal mooy da ngay sëy sa jëkkër, sëy say rakki jëkkër, say bàjjeni jëkkër, xaritu jëkkër, mbokku jëkkër, Sëy say goro, say gujj peccorgo, ñëpp ngay sëy.
ñëpp. Moo tax Dafa am Dafa am benn vidéo bu ma def kii takkoon or yi, kii takkoon or yu bari yi.
Sëyu Sénégal dafa métti trop.
O kan la ci?
Ci ay or daal takk, ku jigéen la. Jëkkam jënd ko or yu bari. Nit ñi di ci wax naa waru koo takk.
Du Ngoy Fall.
Waaw, Ngoy Fall.
Waaw.
Ñu naa waru cee takk ko def lu ah kay war na koo takk. Li tax mu war koo takk? Des fois nga sëy góor gu xasaw, li tax sëy metti, mais suñu borom moo lay nattoo góor gu xasaw gi da nga koy bëgg. Des fois nga tëdd ak jigéen goo góor goo xam ne gémmiñ gee raw foos, mais da nga koy tëkku. Moo tax jigéen moom Waaw, jigéen moom ci sëyam rek da kaa mérito.
Parce que da nga ko bëgg.
Des fois nga dëkk ak, des fois nga sëy góor goo xam ne dafa sauvage, di da def lu bon, lépp da nga koy muñ, macc ko. Des fois nga dëkk sa jëkkër joo xam ne day xëy suba takkal la wujj, loo xam ne li nga ko muñal ci àddina, nit muñul ko ci vie am.
Ça tombe bien, kii Youssou mi Cheikh teg nii.
Waaw.
Yow xam nga moom wax nañ sànq ni il est le meilleur.
Waaw.
En Afrique, il est le meilleur.
Waaw.
Youssou, gis naa site internet di coller sa photo ak photo Youssou. Loo wax Youssou?
Youssou.
Waaw.
Li ma ko wax mooy lan? Sunu papa la. Sunu kilifa la. Site internet yi yàq dëkk bi.
Mais yow waxoo lu garaaw.
Non, du wax lu garaaw ci moom, parce que garaawul mooy wax ci moom lu garaaw. Nit ku garaaw ngay wax ci moom lu garaaw. Cër bi ma jox Waly ni ma ko bëggee noonu laa suñu papa Youssou Ndour jox ko papa Thione Seck, kenn ko Yàlla xaare jëna, Ismaïla Lo, Omar Pène, parce que man xale laa, dépassé naa fay waxee ci ñoom lu ñaaw. Te mën naa wax ci ñoom lu ñaaw xew yi suba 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 suba, te yow du ma kenn du ma ci dimbale. Ñi may ruux naa waxal ci Youssou Ndour, du ma ko def ci àddina.
Dëgg la.
Naan ma waxal ci wax parce que Cër bi ko Waly jox moom laa ko jox.
Youssou kilifa la. Dëgg la.
Te Waly yabul Youssou Ndour, te man aw ma droit yab Youssou Ndour, parce que Waly sama kilifa. Du dëgg. Mais site internet yi ñooy wax loo xam man ñi ma doon xuloo xam na seen bopp. Ñi ma doon xuloo ñoo gën a xam seen bopp, parce que ba Waly waaye dañoo ñëw sama koñ di jubilé, ñoo xam ne ay artistes yu ndaw lañ, artistes yu xasaw lañ, seen gémmiñ raw foos, xasaw nañ, tilim nañ, seen tànk xar nañ, seen i poqotaane raw kaldu. Du dëgg. Ñi ma doon xulul xam nañ loolu, mais pas ñu jël photo Youssou Ndour di ko collé, loolu dafa ñaaw.
Parce que Youssou kilifa la.
Youssou Ndour sama papa la man.
Youssou Ndour daal kilifa la.
Te ñoom dañ maa bëgg, xoola.
Liggéey na, liggéey na.
Xoola, ñoom dañ maa, xoola, ñoom dañ maa bëgg. Gis nga li may def télé bi, noonu laay def télé bi, dama ñëw def dugg foofu direct, kenn du wax dara. Kon man aw ma dépassé naa fa waxee moom lu ñaaw, parce que deful lu ñaaw bay wax ci moom lu ñaaw. Te Waly dafa bëgg Youssou Ndour. Youssou Ndour tamit pareil, dafa bëgg Waly.
Dëgg la.
Suñu borom moo leen boole, ñaari star fi am ci àddina, muy Waly, Youssou Ndour ak Pawlish.
Ay te balaa ñuy jox suñu mbokk yi waa Sen TV ñu dem seen journal, dañuy fàttali Wally Ballago Seck day jouer le 5 mars.
Inch'Allah.
Foofu ca résidence Golf de Saly, Organisé par Holding Events en partenariat avec la Sen TV.
Saly.
Numéro réservation yi 77 la 754 81 28 wala boog 77 274 89 77.
Allo.
Wala boog 77 458 30 52.
Le 5 mars.
Waa Sen TV mën ngeen dem joxe journal bi, ñun ñu wéyal ak Pawlish tuuti.
Ñu ngi nuyu Mbayang Thiam bu baax bu 2STV.
Mbayang Thiam
Mu ngi ñuy seetaan, waaw. Ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Kan moo la yor?
Mais xamul ma jaaxal. La moo tax kii muus, papa garçon muus? Parce que Papa garçon intelligent.
Lan moo tax? Waaw.
Waaw.
Waaw, li garçon dafa yeewu, mooy promoteur boo xam ne du xeewi. Gisoo promoteur yu bari xeewi nañ. Est-ce que da nga am si garçon xeewi?
Déedéet.
Yóbbante dama ci yow léegi.
Waaw.
Nee na soo wàccee léegi léegi nii.
Waaw.
Noo mën a def ba indi Ouzin Keita këram, parce que da ngeen war a jubóo yéen ñaar.
Ouzin du ma gaaw a.
Sincèrement.
Ouzin mécontent la. Ouzin Waaw, kay waxtaan.
Non, non, yaa Ouzin bu ngeen Bu ngeen xuloo Sénégal du neex.
Waaw, mais baaxul, c'est xam li problème bi moo man damay wut jàmm ak ma suul sa te ban ko opéré, man maa ko faj.
Noo ko fajee?
Parce que damaa dem, xam nga dafa am fibrome.
Ouzin.
Dafa am fibrome ba yàqu.
Mais Ouzin am xaalis nga di ko faj.
Ay ñoom.
Mais Ouzin yoratul de.
Damaa yéegee musique bi waaye.
Ouzin amatul de, perte na waaw. Aleykum salaam, na nga def sëñ bi?
Nga ni Ouzin bi.
Ouzin dafa fibrome kii la.
Dafa am fibrome mayib.
Ah, yow sa numéro yi nga bind xamoo, mënoo xam tur bi.
Xam naa tur bi de, des fois sama defee daa tax ma sama
Mu ne.
Ah, Cheikh Sarr, looy def ni Cheikh Sarr man naa Cheikh Sarr.
Loolu sa diggante Yàlla sa.
Jàng naa de.
Ku la woo, il faut nga wax kii ku may wookal.
Xëy ki may woo sax dafa neex a woo parce que Mayib Sall la. Ku baax la.
Yow.
Ku gore la. Ku bëgg waal la.
Léegi xam li ñuy def.
Jaay oto yi, jaay ko oto yi ci dëkk bi yëpp nañ bàyyi jaay oto parce que
Non, mais yow Ouzin Keita, il faut ngeen ànd.
Ak ma suul.
Le tout samedi.
Waaw.
Ouzin Keita ak Toog nii.
Ak Pawlish. Sincèrement.
Mais du ko nangu parce que du ko nangu.
Dina ko nangu.
Instant bi Instant bi da ko opéré.
Ouzin dina ñëw. Non, buñ ko woowee dina ñëw.
Non, dina ñëw parce que loolu il faut loolu da nga koy écho ba Ouzin ñëw toog ngeen ñaar.
Mais bu ko waxatee dafa am bu ko waxatee dafa am fibrome.
Xanaa ma toogee nii. Dafa fibrome, da nga fa fibrome ndeysaan. Maa fay sama xaalis, sama 580 000 fay ko te en plus fi mu nekk ñu ngi koy waaye génne. Nee na man dama ko utiliser, c'est que xamul tax affaire bi métti. Ah, dafa gis may dawal samay voiture.
Mais la moo tax moom guddi googu.
Superman.
Guddi googu.
Super maa ngi Superman.
Ouzin Keita romb la solo man.
Mais nag kaay ñu waxtaan, ñu waxtaan Ouzin.
Mais Superman.
Mais nag ñu waxtaan bindu super Ouzin nag bindu Superman dëgg la yor nag.
Superman.
Ouzin bindu yéen gis nga Ouzin dafa
Ba pare ak yow bi nga ko fekkee mu toog nga xëpp ko soow bi ba Ouzin crise
Gibson production ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ah, parce que xam lu waral lool li war waaw, parce que boobu nag damaa tiit nag.
Waaw Cheikh Anta.
Loolu tooñ la.
Waaw, boobu damaa tiit nag, boobu damaa tiit trop, boobu damaa tiit de.
Ah, waroo ko woon def loolu.
Boobu damaa tiit.
C'est pas normal loolu.
Mu ne ko Superman.
Waaw, bindu bu ne ma ngay Superman Pambaay ma ngay sox mu da wax man ko Superman nga yor de. Man ta sama téléphone bi ñuy.
Da nga mën a tooñ de.
La moo tax nga naan ko Superman tamit yéen tooñ la
Parce que mais parce que bindu Superman ay waay bàyyi leen su ma nekkee interview ngeen may woo, bàyyi leen di woote seen bàyyi leen moo ala yéen la ña bàyyi leen di woote ah.
Waaw, mais mun naa nekk kilifa gu mag de.
Kii man damaa dof kilifa allo kilifa xam naa ko de.
Ah, mais allo kilifa ak alifa lan mooy.
Ah, dafa am nu ñuy waxee
Ñu ñàkk ñu naan allo na ngaa def allo kilifa bu ne allo ça va bonjour. Donc la monsieur.
Ah bon.
Monsieur Pawlish monsieur su ma déggee monsieur Pawlish xam ne kii man ma wàcc sama baat nànk ne ko allo papa.
Nga xam ne kii
Allo dama naan allo papa laa lay ne ko allo papa yërmande dugg nag foo nekk waaye ku manqué ku ñàkk allo man la na nga def si loolu ça va damaa rappelé ba 5 minutes mais kilifa dëgg allo bonjour kooku la monsieur Pawlish monsieur Pawlish.
Monsieur Pawlish.
Waaw, ma ne ça va papa mais ku ñàkk na allo yow fa nga nekk allo fa nga nekk kooku kilifa da waxee noonu kilifa dëgg seetlu leen allo bonjour ça va Pawlish.
C'est monsieur Pawlish.
C'est monsieur da lay sagal mais kilifa mën a teral doomu ak kilifa yi ñoo xam ni ñuy waxee nit borom xaalis xam ni ñuy waxee ku ñàkk.
Ay ci joon ñi ngi kontaan bu baax a baax ci auditeurs yi ñu doon wétali ko téléspectateurs yi ak internautes yi di kontaan ci sponsor yi ñu àndal. Lu ci mel ne maanaam.
Free.
Lu ci mel ne Free kontaan nañu couche ak lingette bi gën di Kalinex kontaan nañ bu baax a baax ci internet yi.
Ak waa
auditeurs yi. Xam naa li ñuy def mooy jox leen dig daje suba 10 14 heures ci beneen Zik Feeling.
Incha Allah.
Pawlish heure bu la neexee heure boo ko sentir del ñëw yow ci ñun nga bokk.
Pas souci.
Loolu moom du dañ moom incha Allah donc mi ngi noonu ay jaajëfatee.
Yaay daal teral nga ma añ baa ngi sama yaay du defal nga ma gis naa ko man yaay teral nga ma añ baa ngi sama yaay du defal nga ma gis naa ko sant sunu yaay ñu sant sunu yaay ñu sant sunu yaay ñu sant sunu yaay yaay daal tere nga ma ma bàyyi sama yaay du digal nga ma ma def ko yaay daal tere Mbay gañ ci mbañi jeey kuran sabo sabo kambo ak lati fatim sabo ak xari kuran sabo may ngoone sabo mam seen yaay lee. Biram Salo bige makaon cala dudu fay manga cawoon joni ñu ne ne ma seen maam mooy seen maam lee. Amadou seen maawa kuma sey Biram siga kulimar ma dawula misik seen ak Mamadou misi bekor mboli jebeek ma caaka sembene lee. Demba jigéen ak ma joo Demba jigéen ak góor a pendam naan leen ndembel mbabel sama maam sama maam sama maam jee lee. Ali Njaay mooy jigéen nga maam yi may sirig ma jigéen soogi sa maam sooba mbay nga sirig ma jigéen ma jigéen ma jigéen ma jigéen. Njogu Sabo mooy seen maam, Njogu Sabo mooy seen yaay. Biram Sala bige maa ko woon cala duudu fay maamo yee.
Grammarly can help you write quickly and confidently, so you never have to slow down at work.